Yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu maalikul abdul xadimu ahmadu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, deeswaate yéen seen émission Majalis, seen site mag bi di Jawfal Fara. Noo ngi yoon ba tey ci seen téere bii di Tasawudu Sixaar. Tey war a doon sunu ñeenteelu bind incha allah. Ci jotaay bi weesu jàngatoon nañ melo Yàlla yi ak seeni safaan ba tolloon ci ba jeexaloon ma safaani maani yi, war a tàmbali tani ci safaani maanawiyaat yi. Mooy li sëñ bi wax ne wa kawnuhu aajizan aw asamma aw kaarihan aw jaahilan aw ama. Wa jomb na kawnuhu ak nekka moom Yàlla aajisan di aji lot, aw asamma wala muy aji tëx, aw kaarihan wala muy aji sib, aw jaahilan wala muy aji réer, aw ama wala muy aji gumba. Jomb na ci Yàlla mu doon ko lott ci dara, jomb na ci Yàlla mu doon kuy tëx, jomb na ci Yàlla mu doon kuy sib, jomb na ci Yàlla mu doon ku réer, jomb na ci moom mu doon ku gumba. Ndax yépp ak manqué lay tegtal te Yàlla du manqué. Yàlla loolu lépp bu jógee ci jëmm day tegtal manqué jëmm ji, te Yàlla ko mat la ci lépp, moo tax yooyu dafa jomb ci moom. Aw mayitan subhanahu aw abkama di mustaxilatun ala rabbi sama. Aw mayitan wala muy aji dee moom Yàlla du dee mukk, subhanahu tun naak sellam. Aw abkama wala muy aji luu zi yii ma lim mustaxilatun way jomb lañu ala rabbi sama ci borom asamaan mu Yàlla. Kon yii ma tudd yépp dañoo jomb ci Yàlla, muy 20 melokaan yooyu nga xam ne mooy safaanu 20 melokaan ya war ci Yàlla ya sax ci jëmm ja. Wa annahu ak naka moom subhanahu wa ta'ala subhanahu wa annahu subhanahu laa yajibu wa annahu subhanahu laa yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu. Wa annahu naka moom Yàlla subhanahu tudd naa ak sellam laa yajibu du war xale ci moom shay'un dara, Yàlla dara waru ko. Lu war mooy loo xam ne force la ci yow, faaw nga def ko. Yàlla na ci coobar lay jëfandikoo, maanaam amul dara lu war ci moom. Balli fi nekk kay yahabu dana may li fadlin ngir ngëneel rek, lu mu def ngëneel la ko defe, waaye amul dara lu ko war loo xam ne dañ ko ca day doon force ci moom. Fa fi'l fa ajis naga daganal, fa ajis naga daganal fi'la kulli mumkinin jëfug mépp mbindeef wataraka ak bàyyi ga fi àqi ci àqam. Bind gi bind mbindeef yi moo bàyyoon bañ leen bind ñooñu ci moom képp, man a bind gi amulu ko njariñ. Bind gi bind mbindeef yi dafa dagan ci moom képp. Dagan mooy loo xam ne def ga ak bàyyi gaa yam ci yow. Kon bind gi mu leen bind jëriñu ko dara, bu leen bind doon du ko wàññi dara. Kon bind gi bind mbindeef dafa dagan ci moom, kon moom ñàkkoon leen bind ñoo yem képp ci jëm Yàlla subhanahu wa taala. Ku féete Yàlla na fegaleef la al ifka duur wa. Daliluna ala tihil ashrina bayyantuhu fi ghayri da tabyina li anna dal kitaaba du taqaddumi ala al kabiri al kashifi al munbahimi. Daliluna sunu tegtal ala tihil ashrina ci lii 20 yi ma lim, mel kon Yàlla sunu tegtal ci 20 yooyu bayyantoo faram fàcce naa ko fii xayri saa ci téere budul bii tabyina ak faram fàcce.
Wala bayyentuhu leeral naa ko fii xëyri saa ci budul bi tab yonan ci faram fàcc mooy Mawaahibul Quddus lay junj. Neen falaa ko faram fàcce tas ko nag bam leer nañ. Li annatal kitaab ngir naka bileb téere soo taxadum borom mu jiitu la xalal kabiri ca bu mag ba alkaashifi ba di aji wuññi almunbahim lu lënt la. Ndax bii dafa jiitu booba, dafa jiitu téere ba nga xam ne moo wuññi lu lënt la te mooy Mawaahibul Quddus mi ma junj léegi. Foofu nag ne leer faram fàcce na ko fa leer ko fa nañ ñi. Kon faslu bi tegtal gëm yàlla foofu la yam. Teg ci faslu bi leeral ni ñuy gëmee malaayika yi. Faslun fil malaayikati alayhimu salaatu wassalaamu. Faslu lii lu lay teqantal la fil malaayikati ci malaayika ya alayhim yàlla na nekk ci ñoom assalaatu xéewal ga wasalaam ak mucc ga. Amal malaayikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu wal iqaanu. Amal malaayikatu ndaal malaayika ya fal imaanu gëm bihim ci ñoom huwa moom at tasdiqu mooy dëggal ga wal iqaanu ak wóolu ga. Bi annahum la shakka mawjuduna thumma min adh-dhunubi ma'sumuna. Ni ngay gëm malaayika mooy da ngay gëm te wóolu. Lan ngay gëm te wóolu? Mooy bi annahum ci naka ñoom malaayika yi la shakka amul benn sikk sàkka ci ne mawjuduna ñu amal lañu. Nga gëm ne malaaka lu am la, lu wér la, donte gisoo ko it nga gëm ne malaaka am na. Summa ma'sumuna topp ñu musal lañu mina zunubi ci ay bakkaar. Nga gëm ne malaaka ku ñu musal ci bakkaar, malaaka du mooy yàlla mukk, malaaka du jëf bakkaar. Lii woo nit ci bakkaar mooy bakkan, mooy bakkan wala xel. Mooy xam nga nit jëmm dafa bu dee nit la ñaar dañ ko séq muy bànneex te bànneex boobu malaaka da ko amut, muy bànneex ak xel. Xel mi moo lay won lu baax di la ci xëcc jëme, bànneex moo lay xëcc jëme ci ñaawteef. Malaaka na amul bànneex boobu, moo tax lii xëcc jëme ci mooy malaaka amu ko. Moo tax malaaka bëggoon mooy yàlla du ko man, da ko mënut. Moo tax kon ñu musal ko ci bàkkaar, ndax mooy yàlla mooy jur bàkkaar. Kon da ngay gëm te wël ne malaaka yi am nañu, gannaaw boo gëmee ne gëm am nañu ba noppi nga gëm ne ñu musal leen ci bàkkaar, mooy man malaaka du ci bàkkaar. Wa annahum la yataxawwatuuna wala yabuluuna mutahharuuna. Wa annahum an nak ñoom malaaka yi la yataxawwatuuna duñu xayta, maa duñu dem wonak, wala yabuluuna duñu saw, mutahharuuna ñu laabal lañu. Kon nga gëm ne malaaka kuñ laabal la, maanaam sobe du génn ci moom. Ni nga xam doomu aadama day génn sobe, malaaka moom du génn sobe. Laysat malaa'ikul ilaahi yakuluun alayhimu salaamu laysu yashrabuun. Laysat malaa'ikul ilaahi déet malaaka yàlla yi yakuluuna ñuy lekk, alayhim yàlla nekk ci ñoom salaam mucc, laysu yashrabuun déetit ñuy naan. Malaaka du lekk, malaaka du naan, comme ni ñuy lekk ñun doomu aadama wala mala, malaaka ñu sunu musal na leen ci lool, duñ lekk duñu naan. Bal hum ibadun mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa ya'si samada. Bal li fi nekk hum ñoom daal ibaadun ay jaam lañ, mukramun yu duñu teral, mukramuuna yu duñu teral, sarmada ba faww. Wal kullu képp minhu ci ñoom laysa ya'si déet muy moy asamada kilifa ga di yàlla, kañ jublu ci aju di yàlla. Waaye ñoom daal ay jaam lañ yooy ñu yàlla teral lañu, te teraanga ju sax dàkk la, amul kenn ci ñoom it koy mooy yàlla. Leer naa ko léegi ci gannaaw. Wal kullu yaf'alu alladi xadu umira bihi wali qaadu bi amnin bushara. Wal kullu képp ci ñoom malaaka yafalu day jëf allati la nga xam ne xad umira digaleef na ko Dig wala digaleef na ko bihi ci moom. Xad umira digaleef na ko bihi ci moom. Waxaadoo mat na ñoom malaaka yi liy jëme ci man bu sëriñ mbégte bi am gu ànd kóolute. Sëriñ Tuubaa ne ñoom malaaka yi ci boppam ne ñoom wombatal mbégte mu ànd kóolute, muy sécurité. Mu ne malaaka yi kum ci doon ndigal rek lay jëfe. Malaaka du mooy ndigal te du jëfe lu mu tegu ci ndigal. Saa bu ñu ko digalee mu daal jëf lu ñu ko digal ca saasa, lu ko dara jege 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 te digaluñ ko du ko laal. Kon lépp ci ndigal lañ ko jëfandikoo. Mu ne ñoom ñoo ñeen ak ñoom malaaka ñoom wambatal mbégte mu ànd ak kóolute. Wa annahum naka ñoom xalaxahum bind na leen rabbum seen borom min nuuri ci ak leer. Wa annahum naka ñoom xalaxahum bind na leen rabbum seen borom albaaxi bi da ajees min nuuri ci leer bilaa takri ci lu dul benn nëx-nëx. Ci leer la leen Yàlla bind. Kon malaaka ay leer lañu, te sun borom ci leer boppam la leen bind, leeru Yàlla. Min nuuri rabbihim la wax. Am nañu min nuuri rabbihim, am nañu rabbuhum. Bu dee rabbuhum jang mooy faaxil ji. Xalaxum rabbuhum min nuurin ci ak leer. Am ñu bind anu ne ko xalaxum bind min nuuri rabbihim ci leeru seen borom. Waaye rabbuhum nag moo gën a wér, moo gën a xalaxum rabbuhum albaaqi bila takdiri moo gën a wér rabbihim. Ñaar yëpp mën naa nekk na, waaye rabbuhum moo gën a wér. Tasbiixu rabbihim huwa sharaabu taqdimuhu taamu laa tartaabu. Tasbiixu rabbihim sàbbaal seen borom, hu moom asharaabu mooy naan ga, taqdisoo ak sellalam ataxam mooy ñam wa, laa tartaabu bu leen ko sikk sàkk. Malaaka seenu ñam, seenu lekk wala seenu naan mooy sàbbaal seen borom, sellal seen jëmmi borom mooy seenu lekk. Kon luñ gën a màggal Yàlla, di ko gën a kaweel, di ko gën a jaamu, di gën a regg, di gën a màndi. Kon seenu lekk, seen naan yépp mu ngi ci kon sàbbal Yàlla ak di ko sellal waxtu nekk. Malaaka yi di ñoo xam ne seenu lim sunu Borom rek moo ko xam. Sunu Borom nee na kenn xamul lim malaaka yi ku dul Yàlla. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Sunu Borom nee na kenn xamul malaaka sunu Borom nuñ toll. Lii tegtal bi ci ni ñu bari lañ nag mooy am na lu ñu tudd baytul ma'muur ci kaw asamaan, dafa deme ne kaaba gi ci suuf. Dañoo wax ne sax ñoom ñaar ñoo tegaloo. Bisu set 70,000 malaaka dañ ko tawaaf, te malaaka mu ko tawaaf dootu ko tawaafati mukk. Te bisu set nag laa wax, bisu set ba dina soso ba léegi, bis bu ne 70,000 malaaka danañ ko wër, te ku ko wër dootu ko wër. Kon lay tegtal kon malaaka yi kon bari nañu lool, te dañuy gën di bari it, ndax dañoo wax ne saa boo ne laa ilaha illallah, saa boo sàbbale Yàlla, sun moom jël sa sàbbal googee bind ca 100,000 malaaka, ba mu nekk am 100,000 làmmiñ, làmmiñ nekk am téeméeri di tudd Yàlla ca sàbbal ga nga sàbbal moom Yàlla. Kon malaaka dañuy gën di bari rek. Ma am nag ak teqale goo xam ne incha allah xam naa bu ñu dersee lañ koy leer, ndax waxtu yi dab nanu. Ci ne rek da ci am ñoo xam ne danga leen war a gëm ci ber, ma ñi nga xam nga seen tur, danga leen gëm ci ber, ku mel Jibril, Mikaayil, Israfil, Asrail. Am ñoo xam ne danga leen bo gannaaw ñi nga xam nag ñi yëpp nga gëm leen globalement, nga xam danga leen boole rek gëm noonu. Loolu nag incha allah bu ñu dersee ci jotaay bi ci toppaat suñu juróom juróom incha allah ci la ñuy xuus na ci loolu leeral ko bala ñuy dugg ci buntu téere yi incha allah. Kon ñu dig leen daje incha allah ci beneen jotaay ci seen jotaay majalis. Ñaan suñu Boroom mboolem defal ndimbal ak tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Alayhi ridwaanu muniiri jawfi. Faslun fi tahaara.